Allo, asalaamu aleykum. Tey nag maa dëkk pour ñu waxtaanee ci happiness. Soo buggee dund happy, soo buggee xam jàmm ci àdduna, nooy def? Yes, jàmm mel ni mi ñun ñëpp ñu bugg a dund te di ko xañ suñ bopp wala di nangu doom aadama njaay yi di ñu ko xañ, moom laa bugg a waxaat. Li may waxaat yi yëpp rek benn bi la. Suma mission ci community bi mooy gannaaw bu ma leen reeloo xee, ma wax leen jàmm yi nga xam ne buñ ko defee, incha Allah danañ xam jàmm ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu fekkee. So yeah, xag si leen, dal leen, ñu waxtaanee tey si jàmm. Suñ ko buggee def, fu ñuy tàmbalee? Jàmm soo ko buggee xam lu si bëri, dangay xut ak a toog di xaar nit ñi ñëw jox la jàmm wala nit ñi def jàmm wax ko. Loolu mooy problème yi nit ñi bugg a xam jàmm te mënuñ koo xam. Àdduna si ñaari groupe nit ñoo fi nekk: nit ñi bugg a xam jàmm te mënuñ koo xam, ak nit ñi xam jàmm. Doo seen mata nit ñi nag dañ xam wala dañ ñàkk. Ñaari groupe yii xam na si ñu xam, xam na si ñu ñàkk. Nothing to do with xalal. Nit ku xam nu muy xamee jàmm dëgg, su xamul dara sa lay gën a xam jàmm. Nit ku mënta xam jàmm, su xamee ay million lay gën a sonn. Nit ñi nga xam ne xam nañ nu ñuy xamee jàmm mooy nit ñi nga xam ne dañ choose pour dund happiness, choose pour dund jàmm, choose pour suñ xamee naqadit wala àdduna bi nu muy demee neexul leen wala dara xewlu leen naqadi it, ñu xam naka la ñuy jógee faxas naqada ba set, ñu ci peelu seet yu baax yi nga xam ne lañ war a seet, focus si sant Yàlla, sant seen bopp te happy, ñu focus si. Yeneen nit ñi nga xam ne mënuñoo xam jàmm, li seen problème mooy fa ñuy xut lu leen naqadal ba pare nag, su loolu ñëwee ñu ngëb ko booleeg nattu àdduna yi nga xam ne, xam nga àdduna dafa am nattu yoo xam ne dañuy ñëw dal la, boo ko xututit ñu ñëw dal la di la naqadal. Nattu yooyu danañ ñëw plus yow naqat bi ngay xut, te soo ko xamee na nga ngëb ko ne doo ko ba. Nit koo xam ne su xamee naqat ne du ko ba, wala àdduna nu muy demee neexut ko, wala ndogali Yàlla xew mu jël lu la def ko xarit ne du ko ba, du happy. Nit ñi ngeen di gis ñuy happy, di fecc ka wëy ka, just happy, di kaf di ree, it's not like xamuñ problème yi àdduna wala dof lañ. It's because dañ decided choose pour focus yi leen di def happy. Suñ xamee lu leen naqadi it, ñu su yàggee ñu diil ak naqat wi tuuti, ñu sànni naqat wi, tëb ci peelu, continuer choose happiness again. Happiness loo xam ne la Yàlla moo ko def si yow te mu ngi ci yow, yaa ko dut use. Nañ jàng di ko use rek, incha Allah Yàlla baax na. Yal nañu Yàlla dafa jàmm, may ñu fan gudd ak wér gu yaram ñun ñëpp.